Nga def taatu neen guddi daw génn ke sa kër. Maa la si génnee. Man du ma naa féq.
Waaw, si génnee de.
Du ma naa féq.
Man moom damaa dof.
Kaliphone Sall wax ni kii di Fouta Tampi dafa bugg a nax patriote yi, mais du nekk loo xamante ni luy mën a nekk la. Kon Kaliphone Sall dalati na ci kaw ki nga xam ni moo di Fouta Tampi. Kon duñ def lu dul digtal leen ko ngeen déglu ko te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like vidéo bi bu baax a baax a baax. Ñu digtal leen Kaliphone li mu wax ki nga xamante ne ni moo di Fouta Tampi te like vidéo yi bu baax.
Sonko ak Jomaay dina dóor loxoom si taatam li. Mënu ko am. Parce que ñii comprendre nañu lu muy jouer. Parce que elle aime la facilité. Bëgg na jékki-jékki naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Yenn dofu Pastef fi naan ko jaay ma 20 tissus, jaay ma 20 jasneer, Fuuta wéef naa la, xoolal sa wéef. Loolu la bëgg. Mais les audios de Omzo Zozo feeñal na lépp. Dem ba naan Omzo sama yaay, Omzo bàjjan, Omzo, Omzo sama yaay. Omzo ne ko dinaa la booleeg Diva Saliou mu am lu mu la jox. Mu ne ko jërëjëf waay Omzo, xoolal ma keneen koo ma kii. Léegi mu génn di saaga Omzo. Du gor. Yow ku la defaral démb tey bu àdduna doon tukki sax waroo toog fi di ko saaga.
Yàlla tere, Yàlla tere. Non, Omzo moom jàppale na ko nag franchement, waroon a def tout Omzo bu saaga Omzo.
Du nit. Waaye déggoo li ma la wax, Omzo bu génnewuloon les audios, sénégalais yi dañuy naan kii dafa mën a fen. Mais heureusement les audios sont là. Man bu ma génnewoon samay audio ngeen ne tulleeg man le. C'est ça le problème. Nit da ngay dëggu. Yàlla sunu borom di la suturaal. Fii am Yàlla, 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 ñàkk Yàlla, Yàlla ak Yàlla. Mënuñu nekk parti au pouvoir.
Kali, léegi quelle est la solution? Léegi dañ koy bàyyi nii boobu ak léegi ak quelle est la solution léegi?
Ah, mais yow temps yële da nga ma woo ne ma Kali Fuuta dafa am problème këram, dama ko bëggoon ñëw jël ko sama kër immeuble jox ko. Ma ne bés boo ko defee di nga def taatu neen guddi daw génn ke sa kër. Maa la si génnee. Man du ma naa féq.
Waaw, si génnee de.
Du ma naa féq.
Man moom damaa dof, man moom damaa dof, damaa dof.
Non, dang ma woo ne ma Kali, j'ai vu Fuuta mu ngi jooy di naan génnee nañu ay bagaasam, amul fu mu dëkk, dama ko bëggoon sama immeuble ba am fu ma ko dugal. Ma ne la bés boo ko defee di nga def taatu neen di daw biir Ndakaaru.
Non, mais comme dama amoon ay chambre, comme dama amoon ay chambre yi ñi nekkoon fii dem nañ parce que Airbnb la, je me suis dit naa ko jox chambre bi mu toog fi ba heure bu mu paree après mu kii. Mais yow li nga ma wax moom ma si génn parce que danga ma ne Nabou da nga
Maa la génnee si loolu parce que dama ko xam. Waaye déggoo li ma la Omzo Zozo mu ngi nii, daf ko génnewoon si toroxtaange. Nga jommi nga ne da ngaa bëgg fay sa luwaas, amoo loo lekk, nga audio Omzo Zozo banaan kaan yaay Omzo maa ngi lay nuyu, dimbali ma foofu ñu ngi may génne. Omzo def le tout lijjantil la. Yow nga ëlbatiku du saaga Omzo boobu di ko xas. Tey Nabou boo jëloon kooku héberger ko sa kër, suba ak jàmm ngeen xuloo, mu ne la teew ay góor dañ doon ñëw sa kër di la tëddee, duulal la. C'est ça le problème. C'est ça moo tax tey dimbali ab jaam, dimbali ab mbaam jarutu ko si jamono ji. Man bu ma la wonoon sama Wave, barki yonent Yàlla Muhammad, mun naa la ko capturer, je t'envoie sur le coup nga gis ñaata laa doon Wave Fouta Tampi. Et pourtant tey lan laa ko def? Defuma ko dara, mu toog ci réseau yi di ma duulal. Est-ce que tey def lu baax jarati na ko? Di nga gis ngoon mu génnati di duulati. Sénégal yëpp xam nañ ne Fouta Tampi ku dàq waaye mais ku ñàkk jom, ku ñàkk jom. Tey jii mu ngi noonu am ay doom, bu toogee ci ay confidence ak bëgg buzz di naan sama jëkkër raqam daf ma doon tëddee. Sa doom yooyu dégg loolu tey jii, doom yi lu ñuy wax seen papa, seen papa bu ndaw dafa fàtte xale yooyu seen papa, seen rakku papa, seen papa la. Elle va mettre mal ses enfants avec seen papa yi ndaw. Seen papa yooyu tey jii bu ñu naroon takk seen doomu jigéen yi, papa yi ndaw yooyu ñoo naroon a maye. Non, les papa yi ndaw yooyu bu ñu déggee lii am tey, xale yu jigéen yooyu fii ba ñuy màgg, bu ñuy ami jëkkër, duñ ko yëgal seen papa bu ndaw boobu. Dinañ ne sunu papa bu ndaw bi moo yées, moo bëggoon tëdde sunu yaay. Te c'est archi faux, ay duul la. Mais ban góoru Sénégal bu ndeyam gërëmul mooy takk sa jabar andi sa kër, sa raq ñëw di bëgg tëddee sa jabar, nga siy teg sa bët di seetaan? Ban Sénégal la nu nekk? Fen jaral na nit ñi lu ne, réseaux sociaux yi di duul pour nit ñi di la partager, di wax si yow, di ñëw di abonné, jaral na créer tous les. Mais attends, pour loo siy gagné? Dam la ni fan nga xamee Fouta Tampi mën na duul, tappel YouTube ne Fouta Tampi Sonko, mu ne Ousmane Sonko teppi na tuunu Njaga Sekk, barki Serigne Babacar. Waa Serigne Babacar nga ñëw di ko waatee si ay duul. Kooku lu mu waxat si kaw suuf di nga ko gëm. Kooku day alku devant tout le monde. Sa Wave bi ni nga ko wanee léegi nii nag, gars yi bu ñu ko nee taral sa kii boobu dañuy dënd xaalis. Mës naa ko def, toog si TikTok bi di maye 10 000 10 000.
Ma wane kii Wave bi rek am ku ko jël. Heureusement damaa woo Wave, ñu wax ma agence bi ko jël, mu delloo ko. Ni nga defee noonu, bul wane kii bi nu mu tuddati, xaw ma nuñ koy tuddee, scanner bi, xaw ma lan, code bi, kii code bi, xaw ma. Boo ko wanee dañ koy toog fu ñuy toog ne ko taral vide li si nekk.
Waaw, dañ koy Ay ay.
Non, dam la bëgg jox exemple. Serigne Babacar Sy, yéeféer yi sax duñ ko waatee pour caaxaan, parce que xam nañu wàllu Yàlla la.
Laay borom bone bu kaare bi.
Yow nga toog, vidéo yi ñu ngi YouTube, ñu ngi internet, nga ne Ousmane Sonko tëddee na Ndiaga Seck ginnaaw. Journaliste bi ne la ah, nga ne ko barki Serigne Babacar, j'ai les preuves. Subhanallah, man ànduma ak Ousmane Sonko, mais yu mel noonu kenn musul dégg Kaliphone di ko wax, parce que xam naa ni Ousmane Sonko du góor jigéen, du góor jigéen. Mën naa toog nag naan daan na dem si biir boote, ainsi de suite, mais dem ba naan Ousmane Sonko teppi na tuunu Ndiaga Seck, o kooku ëlbatiku tey naan Sonko loo deful si yow la. Mais ban monde la ñu nekk?
Waaw.
Pour lan? Pour bëgg nga ay soi-disant patriote di la wéef ay 30 000, 20 000 pour nga am loo reere.
Nga xam nga lan mooy problème bi kii Kaliphone? Patriote yi ñoom dañoo baax, te ñoom ku bëgg Ousmane Sonko rek, problème boo am ñu jàppale la. Moom nag loolu mooy, dañoo sensible ne moom nag loolu mooy forum. C'est ça le problème, c'est ça. Les patriotes dañoo bëgg seen leader, ba ku bëgg seen leader tamit ñu jàppale la. Affaire bi noonu la woon rek de.
Gis nga, maa ngi gis ñëpp a ngi dugal seeni numéro téléphone fii. Lii mooy Sénégal. Xaalis kay amuñu si ngor. Ana yow, ana man kay, ku nekk ngi joxe numéro téléphone am.
Bàyyi sama abonné yi.
Non, xaaral tuuti rek. Koo si ne woon gars yi damay déménager ngoon, ngir Yàlla ñëw leen jàppale ma génnee sama bagage, doo si gis kenn joxe numéro téléphone am ne na bu woo ma ma jàppaleen sa bagage. Mais kaay ma wéef la kay, ils sont là. Suba buñ lay toog di la kaasi internet bi, ñooy toog foofu di reetaan. Man Nabou, leçon laa si am. Màggal Tuuba daaw 500 000 laa def sama Wave, toog si TikTok bi naan ku dugg ma jox la 20 000, 10 000, 15 000, junni numéro ngay jot. Mais fu ñuy saaga Kaliphone ne góor jigéen la, ñoo fay fees di reetaan di bég. Boo amee loo maye, xoolal sa buntu foofu, taalibe yi ngay gis foofu amuñu ndey, amuñu baay, nga jënd ay soow ak caakiri, tey la àjjuma, nga may leen. Boo amee loo maye, demal nga jënd.
Kii di Kaliphone génneti di dal ci kaw Fouta Tampi, te ñoom ñaar nag dañu newoon ay xarit yoo xamante ne nii ñëpp xam na ni ki nga xamante ne nii moo di Kaliphone da daan aal ki nga xam ne moo di Fouta Tampi li nga xamante ne nii moo di page Facebook am, Fouta Tampi di fa live di ñu newoon ñu déggoo. Mais léegi fi ñu toll nii gis nañ ni kii di Kaliphone day dal Fouta Tampi lu bëree bëri, te ku ne xam na ni kii di Fouta Tampi biñ tëjee ki nga xam ne moo di Kaliphone bëri na jàppale goo xam daan na ko jàppale. Lan moo waral nag ki nga xamante ne nii moo di Kaliphone wëlbati ko nag bëgg a jàppe ki nga xam ne moo di Fouta Tampi ennemi? Mooy ki nga xam ne moo di Fouta Tampi dafa changé camp, muy jàppale gi mu doon jàppale ki nga xam moo di président Macky Sall, dafa dem tuxu ji ci ñoom Ousmane Sonko. Kon Fouta Tampi dafa nekk koo xamante ne ni dafa bëgg léppam di baax te du dem te du ko liggéey. Kon loolu la ki nga xam ne moo di Kaliphone wax, dafa nekk ku bëgg lu yomb, rawatina li nga xam ne génn na ko di dal ki nga xamante ne ni mooy ki nga xamante ne ni frère jëkkëram ju njëkk ji. Kaliphone di ko xamal ni ko loolu dina tax say doom di daw ki nga xam ne mooy seen frère jëkkër wala yooyu ngay yàq famille bi. Kon daal kii di Fouta Tampi ñëwati na def loo xamante ne nii ba Kaliphone naqari na ko torop bam koy dal. Léegi nag li ñuy xaar mooy ki nga xam ne Fouta Tampi la moom, képp ku ko tooñ xam nga ne dina génn fajal ko boppam. Ndax ki nga xam ne moo di Fouta Tampi dina génn wala du génn, dinañ sa xam dara. L'essentiel moom xam nañ ni kii di Fouta Tampi lépp loo xamante ne nii nit waxal na ko rek day génn di ko dindi ko ba mu set wicc. Kon nag di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax. Di leen wax fii dinañ leen fi indil lépp loo xam ne actualité la wala politique wala lu jëm ci wàllu social.